Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi. Ñu ngi leen nuyu yéen mbooloo mi, di leen ziar, di fas yéene ànd ak yéen ci mbooloom tay mi. Ginnaaw 3 fan yi yëpp ñu ngi àndandoo ñun waa kër Serigne Darou, xëy ci 3 fan yi yëpp, tàmbali nañ dimanche, altine ba tey di talaata, di suñ troisième jour, ñoo ngi àndandoo ak mbooloo mi di liggéey. Wax dëgg Yàlla, booba ba léegi fu ñu romb bàyyiwuñ fa mbalit, bàyyiwuñ fa dara. Ñoo ngi ànd ak oto yeeg bi li ñuy tibb mbalit mi di yóbboo ko, di dem kàmbe di sotti ji. Kon ginnaaw loolu, ñu xool biir mbooloo mi nuñ gisee bale bi xamante ne moo ànd ak ñi nga xamante ne Serigne Dame Ndoumbe, ñi nga xam ne ñoom ñooy def communication bi, ànd ci boobu ba léegi nag, sonnul, tàyyiwul, toujours mi ngi ci oto bi, wàccul benn yoon, fu mu toll mi ngi ci kaw oto bi. Léegi nag ñu xool ko, laaj ko ba xam nu mu gisee bale bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Ami Collé, maa ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax, tey jiital ci siyaare bi ak cant bu jëm ci sëñ Touba mi nu liggéeyloo, di liggéeyloo atub ko sëñ Darou Assane. Na am ci mbégte lool, am ci sawarte lool, am ci xol bi sedd guy, am ci yéene ju rëy rëy, ndax noonu sëñ Darou Assane rek la am, te sëñ Darou moom sëñ Touba rek la am. Mboolem lu sëñ Touba di séddale nag, bu ci séddee sëñ Darou, kii fi nekkal sëñ Touba di sëñ Muntaxa, yaakaar ci ka sëñ Darou Assane, loolu ab sag la ci nun. Noo ko koy sant di ko ci ñaanal Yàlla mu mot li yéeneem, bàyyi ko fi mu yàgg lool. Mbale mi nag njaboot gaa ngi ci boole ceeg mbégte mu rëy ak cawarte goo xam ne daal wax dëgg Yàlla kawe na njort. Duñ tàyyi benn yoon nag, noonu moom soldaaru sëñ Darou rek lan, duñ dellu ginnaaw mukk. Bëgg na daal sun bu ne faatu noonu faatu sëñ Darou rek, faatu ci ndigalu sëñ Touba, jaar ci ko sëñ Darou Assane. Daa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ba léegi kon ñi ngi wéyal di ànd ak mbooloo mi rek, di leen laaj seen liggéey ak seen pësteef, li nga xamante ne moom la ñuy daj ci bale bi ak liñ ciy jànkonte lépp lépp ak xéewal yeeg liñ dundee bale bi, ñu laaj leen. Kon ñu mel ne Serigne Abdourahmane Jam la ñuy dab nii, lañ ko laaj.
Mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir réew ak bitim réew yëpp di ñëw seetaan ci Darou Ndiaye TV, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare. Waaw, soxna si, wax nga dëgg, laaj bi am na solo lool, ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa bi moom, taalibe bu ne li ngay xent woo mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Lii nag Daaru Njaay nag, yaakaar naa kenn ku ne xam na leen seen cosaan, liggéey ak jaamu Yàlla. Sëñ Daaru Asan ci loolu la nekkoon, maam yi jiitoon ci lañ nekkoon itam, suñu waajur yi tamit ci lañ nekkoon, ñun ñi tamit ci loolu rek lañ fas yéene nekk, ndax loolu mooy li ñuy jariñ tey, mooy li ñuy jariñ ëllëg. Rawatina nag kon bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal, muy màggal Tuubaa, nga xam ne sëñ bi wax na ni moo gën ci noonu tabaskiwaat, wala kon moo gën ci noonu tabaski. Loolu lépp day wane kon njariñ li nga xam ne bis bi làmboo na ko, ndax moom wax na ne lépp lu mu am ci la ko amee. Loolu nag dafa bokk ci waajtaay wi. Saa bu ñu tollee fii, sëriñ bi joxe ndigal, taalibe yëpp génn, ñu àndandoo seetal dëkk bi ngir waajal màggal gi, teeru gan ñi, ndax ay gankat boo leen di teeru, li ci war a jiitu mooy ak set. Dañu an nasaafatu minal imaani lañ wax, set dafa bokk ci ngëm Yàlla. Moo tax kon diirum 3 fan tey ji nga xam ne moo ko ñetteel, mboolem njabootu Sëriñ Daaru Asan gi yëpp génn nañ ngir jëfe ndigal li. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi tam yaatu na lool. Ñu ngi ko tàmbali woon ci mbirum Serigne Saliou bi ba fi mu toll nii ñi ngi dëgmal hôpitalu Seexul Xadim bi, ànd ak itam ay garab yoo xam ne dañ ko fee jëmbat di ko toppatoo, war a jàll itam ci kër Serigne Darou Assane ga, moom itam seetal ko, jëmbat fa ay garab. Kon daal liggéey bu am solo la boo xam ne nii mbokki taalibe yëpp am nañ ci mbégte, waaye am ci kontaante, am ci ak bëgg, ndax xam nañu mooy li leen di jariñ fii ñu nekk, mooy bu ñu demee ci biir bàmmeel itam mooy li leen di jariñ ëllëg yomal xiyaam, bu ñu taxawee ci kanam suñu borom itam, liggéey bi dafa leen di seere suñ diggante ak Sëñ Tuubaa, suñ diggante ak Sëñ Darou Assane. Ñoo ngi ñaan Yàlla ñu jëlee ci ngërëmul Serigne Touba, jëlee ci ngërëmul Sëñ Darou Assane, jëlee ci ngërëmul gaa yu baax yëpp. Di ñaan ñu teew ko at yu baree bari yu ànd ak wér ak wérle ak xéewal ak fekke ak tal ci barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Darou Assane.
Yoonam yu jub yaati.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell te rëy ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu Bambaati. Yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayoo ku xam ci aslëf
Mu mel ne ñi ngi ànd ak mbooloo mi ba léegi, benn yaay faala ngi nii am positif lool ci bale bi, ñu laaj ko nu mu gisee bale bi.
Di ko jëfee rek waa ko sëñ Tuubaa ak sëñ Darou Assane.
Yàlla sëñ defal xéewal, fan bu gudd ànd ak wér, ba li ñuy def tey bu déwénee ñu def lu ko ëpp ci barke Sëñ Tuubaa ak Sëñ Darou Assane. Jërëjëf, sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Kontaan nañ, macha Allah, di ñaanal Seex Muntaxa rek mu yàgg fi lool te wér te ànd ak barke, ñu màggal màggalu jàmm ak salaam. Di leen ñaanal yéen i wér ak wérle rek, yokku ba yëg ko. Kontaan nañ lool ndax ndigalu Sëriñ Tuubaa moom su wootee rek
Miilaadi yaa di atum Isaa ci laa ko defal. Taarix ba jàpp ko 1858 ati. Rafet ne feeñiin ñu jortal ko liggéey bu rafet. Tuddew turam rafetal asan gisal liiti. Yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa. Sëñ Njaay Aram Samba daa jàngal sëriñ baati. Fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa. Ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti. Foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam. Ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti. Ca yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor.
Ñun waa Daaru Njaay TV dañoo ngi
Xam-xam fa Maam Mor Anta mbër ma.
Ñun waaw, kon ñu ngi continuer ci mbooloo mi rek, ñu dab Sëriñ Baye Fallou Diop, ñu daal di koy dégg suñu micro, taataan ko mu wax ñu ni ma gisee bal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa kër Cheikh Darou Assane Ndiaye, seen liggéey rafet na, xol yëpp sedd na ci yéen. Liggéey bi nag moom gis nga ko nii, tey la defe naa seen troisième jour. Ñu ngi ci liggéey bu tedd boo xam ne daal ñu ngi sàkku rek ngërëmal sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla, tey jii ñi ngi xëyee gaaru Daaru wuti hôpital Seexul Xadim, di dox doxin wu rafet woo xam ne ànd naag Pastef ak sellal ñaari boor yëpp, ndeyjoor ak càmmoñ, tali Daaru Muxti bi ba tu jëm jumaa ji. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi rafet na lool. Yal na Seex Mouhamadul Muntaxa, yal na Yàlla bàyyil na ko fi mu yàgg fi lool. Seex Abdul Xaadir Ndiaye ak ayam dàq ay yëpp, gën koo yàgg, gën koo barele, gën koo barkeel. Sant nañu, gërëm nañ bu baax a baax, seen liggéey rafet na bu baax a baax. Ñu ngi leen seetaan fan yëpp, ñu ngi leen di gis fan yëpp, seen liggéey rafet na. Lii moom day mel ne sëñ Daaru mënu ko woon a ñàkk. Kon nag ginnaaw agsi nañ ñu am ko ne moom, alhamdulilahi rabbil alamin, jazakumullahu anna xayran.
Tuubaa di diglu ndigal tey daw tereem gaati. Seex Aadama jëkk a gëm Seex Bamba maa la ko wax. Seex Ibra Saar ba ci sëñ Daam Abdu jiit lante. Sëñ Daaru ñëw moom itam jaayante xaamisuha la tànn méngoona ak waxtu yi juróom yaati. Keroog la jaay mbokk gaag léppam fasoog ñamu am. Taqoog Sëriñ Bamba mi tey wut mbégam maati. Day xëy di gontu fa moom tey diglu ay ndigalam. Lum wax mu def, lum ni déet mu daw ko tuubeeti. Jàng ak liggéey taxaneeg rootaani guddi bëccëg. Ci la nekkoon ba xëy jël ndam la ñibbeeti. Bàmbaa ko tarbiya moo tax cër ya toqi na cig. Jaamoo ka topp ndigal ak roy ñu baax ñaati. Du moy boroomam, du tooñ nawleem, du mus lu araam. Lum baax le fa jox Sëriñ Tuubaa sangam baati. Jëfam ju mat ja la jël jiital ca itte ju rëy.
Ñu dégg ko suñu micro, tàllal ko suñu loxo, mu wax ñu nu mu gisee bale bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokki tey, mbokki jullit yi, ñoo leen nuyu te leen siyaare, di leen sant, di seen gërëm, te rafetlu lool seen taxawaay ak pëstéef bi. Waaye yow suñu dër ni la mën a mel, fii ma nekk rek nii fa mën a mel, ndax maa ngi noonu la doxee. Kon liggéey bi sell na, rafet na, ànd ak pëstéef ma sëkk ak yéene ma sëkk, lépp rafet, ñëpp am yéene, xol yëpp sedd. Yaa ngi daje ngërëm sëriñ bi ak tamit Sëriñ Tuubaa. Gone jàmbaar lañu, jigéen ñi moom wax suñ ko duñ ko jëlale, parce que ma sëkk lañ ci amee ak yéene. Yàlla ki am ca man tey def, Yàlla def li ko tey ëllëg, fan lu gudd ak wér. Gone yi dina Yàlla jàppale wërsëg, soxna yi Yàlla dëppale seen kilifa, ñëw mu borom kër Yàlla na jàppale borom kër, ñi bëgg soxna ci amul Yàlla si jàppandal. Sëñ bi am na lépp, Yàlla defal lépp tey ëllëg. Jërë ngeen jëf.
Kitmaanu wal alanu fa'lam bi anna yaraadin hanka muttalibun an jaaka al fawsu min mawlaaka wal mikanu falaa tasal fi tuqaa war.
Xanaa sant rek, sant rek. Wax dëgg Yàlla, lépp lépp jàppandi na de, lépp jàppandi na. Jërëjëf.
Tey rek ñu wéyal liggéey bi. Ñu ngi nii ci mbooloo mi ba tey, ñu ngi nii, soxna yaa ngi nii di bale ak di tonni mbalit mi di ko yob ci oto yi. Waaw, mu mel naka ne ba tey tamit ñu ngi nii di ànd ak yéen liggéey bi rek, ànd ko sunu yaay yi nga xam ne si ne ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi boobu ba tey, ñu jàkkaarloo ñoom ñi.
Ñu ngi leen ziar, di leen baal àq te di leen baal àq, tey ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala boole jàmm. Di Fas yéene liggéeyal Xaadimu Rasuul rek, comme ne ko suñu maam ji doon def, Sëriñ Daaru Asan Njaay, liggéeyal Yàlla, jaam Yàlla ak liggéey ak liggéeyal Sëriñ Touba. Ñoo ngi nii ci mbale mi di waajal màggalu safar, 18 safar, di sant la Sëriñ Touba boroomam rek, wée ndigal. Jërë ngeen jëf, salaamatullahi wa rahmatullahi, jërë ngeen jëf.
Wéyal liggéey bi ba tey rek, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp Daaru Ndiaye TV, kon ñu continuer liggéey bi ba tey rek, ñu dugg si mbooloo mi.
Te nekk fa buur Yàlla ak yonnen ba nekk ma fa it, danaa fa ñëw lu ma am yowit nga am caati.
Mu mel ne ngeen ànd ko ba léegi ñu toll fii sunu jawriñ yi nga xam ne ñu ngi nii si jëmbatum garab bi, ñu tasee cee kenn sunu jawriñ di ko jox sunu micro.
Keroog la sanc dëkkam boobee ba
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Ndiaye TV ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen baalu àq baax, di leen ko baal, di am mbégte lool ak kontaan ci liggéey bi nga xam ne ànd nañ ko ak suñu mbokk yëpp, surtout ñu ànd ko ak waa Touba ca kanam ak mboolem njabootu Sëñ Darou Assane gi yëpp. Di am mbégte lool ak kontaan bu baax a baax it, di rafetlu tamit yéen ñi nga xam ne yéenay waa site bi, ñu ngi leen di rafetlu bu baax seen liggéey, am ci mbégte. Suñu xol daal sedd na lool moom ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla am. Di ñaan Yàlla ñu fekk ko jàmm, di ñaan it garab yi ñu jëmbat, bu ñu demee bay toog ci ker gi, Yàlla na suñu moom dogal ñu fekk ko ñun ñëpp, barke Sëñ Tuubaa. Suñu xol sedd na lool.
Jërëjëf, Yàlla nañ ko fekkee tata.
Fa Daaru Salaam sëñ Daaru teeru ko tey bernde ka terlaate. Kem ñetti fan la fa am mbooloo ya ñëw di siyaar, te naa sëriñ Daaru yaa am gan gu jombaate. Keroog la sant ba bég daanoo ti fab la mu am, joxaat ko ak ñamu am naanoo ngi yees looti. Sëriñ ba nangul ko léppam, ñaax ko, sant ko faat, ñaanal ko dellu mu des naa man du may tëddati.
Ci troisième jour mbalit mi ñu mel ne nga ñu ngi nii kenn si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di ñaanal nag sëñ Abdou Khadir mu yàgg fi lool te ànd fi ak mbooleem rakkam yi, njabootu sëñ Daaru Asan gépp. Ñu ngi ci liggéey bi nga xam ne mooy wàccaayu mbaleem Tuubaa mi tey jii nag di première safar. Waa Daaru Njaay gépp, waa kër sëñ Daaru Asan, ni leen baaxoo xamee ci passif ak pas-pas ak ndigalu sëriñ bi, saa yuñ ko déggee rek dootuñu amati benn yitte lu dul ndigalu sëriñ bi dafa saafaru. Tey nag xëy nan ñu ngi ci mbale mi ànd ak mbooleem suñu kilifa yi ak taalibe yi ak ñi nga xam ne ñooy jàllale message yi ñëpp rek, ànd ak pëseef ak pas-pas, tàmbalee gaaras Daaru jëm boori hôpital Cheikhul Khadim, di liggéey liggéey bu mucc ay bu sell boo xam ne lépp luñ romb rek ñu ngi koy setal bu baax a baax. Góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ngi am pas-pas bu rëy rëy ci liggéey bi, ngir xam ne liggéey Serigne Touba rek moo fi nekk. Sunu maam yee ci loolu la nekkoon ba làq ngërëmul Serigne Touba, sunu wajur yi, sunu maam yi, kon loolu rek ci la nekk. Kon daal ñoo ngi rafetlu kàddu yi baax ak pëstéef beeg pas-pas bi, di ñaanal njaboot gi suñu borom dolli leen kàttan, dolli leen wér, dolli leen xéewal, ba liggéey bi ñu yéenee liggéey Sëñ Daaru Asan ci toolub Seexu Xadim, suñu borom defal leen ci ba defal leen ci lu kawe njort.
Dundal fa Jaamu yar fa ñoñam, nooyal ko jàll feneen, mbooloom ma jóg darati. Keroog la dem sañ ci Tuubaa Njaay dëkkam ba mu miin, te daa fa jaamu ba dem Firdaw si ndaw joote. Jàmbaar ju ràññiku ci njàmbaar la fit wa dëgër, yéenéem jërëy mébétam semmal njaboot gaati. Allam ba toñ na ko def fay daara, njàng ma jib, sikkar sa jolli, liggéey bay dox dëggal maati. Jaambur bu jaambure njaambur dib dëkkam ci lu bir, muy mbër bëroon ci lu baax biiram gamel ni biti. Foofee la yokke yu baaxam yépp guddi bëccëg, subaake ngoon amatul noflaay lu tuut tuuti. Foofee la daa jóge jaar Tuubaa ke addiye toom, dem Njurbelin jox ko sëñ Tuubaa sangam baati. Foofee liggéey na fa lool am xel du nacc ba daj dayoom ba Daarul Asan yéem naa ko yéemaati. Foofee la làqee payug buur Yàlla ak ngërëmam, liggéey ba mat tarafet mu wàcc ñibbeeti. Foofee la wàcceb liggéey min xaami dak tatashin, atum tubaab la di 1924. Keroog la xew du lu ndaw, tiitloo na mag ña fa woon, ñoom ñépp a jaaxle banaa àddina tas naati. Doomam ya jaaxle bërët dongaam yanaa bu mu jib, Daarul Asan du fiy jóg bu leen nu wax liiti. Am gaayu naa ah kay muñ leen muñey li fi sës, buur Yàlla mooy ka ko def mbooloom ma yuuxooti. Bésam ba tiis na keroog metit wërëy na te diis, ñoom ñépp a maase ci naa dem geeka bettaate. Ku ñàkk Daarul Asan loo dërlu dërlu itam, Faw nga jooy ko kemam yombul fi dunyaati. Sankul dundam ga limub Allahu moom la fi am. Matul 80 66 ans la seet kooti. Loolaay 60 ci atam ba tofal. Lu mat 6 ci at mbóot la làmbooti. Ñu yónni ndaw la Sëriñ Njaay ëstu naa ko demal. Njaaree ma wax ko.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.